Demba, ginnaaw bañ la nuyoo di la jaajëfal, dafa mel ni tey dañ laa gis nga ñëw ci fi nga xam ne moom mooy dëju ki nga xam ne moom mooy Jimi Mbaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljanna.
Oui.
Ñu gis comme ni ko artiste yëpp defee, yow tamit nga defee ko noonu.
Waaw, ñu leen di siyaar d'abord, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Père Jimi Mbaye suñu père la. Comme ni ko Youssou Ndour nekkee, Baaba Maal nekkee ko. Ndaxte même bu ñu bokk génération, fekkee nañ fi lu bari loo xamante ni ci suñu ndaw. Seen liggéey tey ba Yàlla teg leen fii tey ñu toll fa. Yàlla jëlee ko fi tey vraiment. Muy nag naqar boo xamante ni Sénégal yi ñoo ko bokku, ñoo ko bokkandoo. Parce que nag suñu papa la et yàgg nañu bëggal aussi.
Dëgg la. Wax dëgg neex fa Yàlla, ñu gis kàddu yi mu doon kàddu yu am solo, ñëpp yëkkatindoo même kàddu gi, loolu noo ko jàngatee?
Waaw, xam nga moom Yàlla dafa dogal dafa effacé woon ci lu bari. Te xam nga maa ngi koy wax keroog si sama benn interview. Ñoom dañoo nekkoon ay mag yu amoon yu am yar. Waaw, ok, boo xoolee tey seen comportement sax day am différence tuuti ak comportement xale yi léegi. Ñoom ak leen Yàlla may seen liggéey ak seen tur fu mu egg ak li jot a liggéey ci aar ak niveau bu ñu toll. Noonu la ñu am modestie aussi, noonu la ñu ki effacé woon. Du leen dégg si dara lu dul seen liggéey ak seen kër. Par rapport ak tey xëy na yenn génération yoo xam ni xëy na lu bu ñu mënoon ñoom lu ñu mën tey, kenn déggatu leen. Kenn déggatul. Mbar mbar bi fu ne nga koy déggee. Waaye Yàlla dafa dogal ñu am fu ñu toll ci liggéey bi, am fu ñu toll ak seen niveau. Pare dal. Père Jimi Mbaye, pour dire vrai, man mii musuma toog ak moom. Benn laa ko mës a séen, laa wax séen. Musu ñoo joxante loxo nii.
Ndeysaan, ndeysaan.
Et à travers image yi may gis ak ñi mu accompagner ay ab ci balo ak ñeneen ñeneen, ci laa xam ne kat kii nekk tey ku baax la. Ñoom papa fa ku nekk ñu mu leen taxawee da ngay xam ne kii vraiment xoolul niveau bu mu toll. Mais gis na ne kii sama rakk, sama doom la, ñu mu ànd ak ñoom jàppal leen. Man nag xëy na kii aw ma chance en côtoyé ko. Waaye gis naa ñu bare bare ñu mu accompagner, jàppal leen seen liggéey, et loolu c'est important.
D'accord, léegi Demba, man daalu Ndakaaru dafa am lu ma dégg, ah, mais profité laaj la ko. Dañoo gis ni voyage yi dafa bari, li ngay génn extérieur dem di ñëw. Ñu naan ma da nga am jabaru tubaab wala sénégalais ñëw. Ah non, man damaa dégg rek de, man daal.
Dal loo waaw.
Damaa dégg rek sa voyage yi. Demba gisee mbirum lacc mu dem États-Unis, mbirum lacc mu dem Paris. Jabar ji dafa am jabar tubaab wala lan?
Non, liggéey bee bare rek ci kaw.
Non, xam nga visa yi jaay ñu ko, dañ koy maye. Dama am visa Europe, am visa Amérique.
D'accord.
Léegi nag saa su ma ko amee, mooy ni ko ñeneen ñi di amee rek, damaa ñaani woon ñu may ma, ma am ko. Keneen ñaani ñu may ko, mu am ko. Loolu moo waral ñoom ñuy tukki, man tam may dem tukki. Waaye aw ma jabar tubaab, mosuma am jabar tubaab.
Demba mosoo am jabar tubaab?
Non, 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 non.
Déedéet, boobu leer na la.
Ah, mais maa ngi woon ci Père Jimi Mbaye, wax dëgg neex Yàlla, bugguma fa génn, moo tax ma des fa ba tey. Nga jékki saay rek, nga xëy rek ñu jaale la ko.
Waaw, affaire bu métti nag ah, parce que li tax sax mu xaw a bett gaa yi bari. Xëy na ñu ko jege, waaye ñu ko jegewul xamuñu woon exactement ce qui très feebaroon. Man comme ni mu arrivé woon ci Papa Thione rek. Dañuy jékki-jékki rek ngay xëy rek gis ñu ne la. Su ma déggee kenn mu décédé, loolu bon, automatiquement du ma gaaw a publier. Woote naa fu ne fu ne fu ne pour xool vérifier balaa may, yaa ngi dégg. Mais après bi mu amee ndeysaan, nga xalaat Youssou Ndour, xalaat aussi njabootam, parce que tey xam nga njaboot bu nekk tey, boo ku nekk aussi sa njaboot mooy tax ngay góorgóorlu tout ça. Ngay sóor tey njaboot bi ñu fi bàyyi, soxna yi ak doom yi tout ça, nga xam ne vraiment ak aussi nag nii Sénégal ni meloon ci moom. Te boo xam rek grand bi dafay amoon yar trop, boo ko xoolee nga gis ne que dafa amoon yar trop. Daaw, mais attends, fii ñun ñëpp ah, muy man muy yow, amul kenn ku koy gis Jimi Mbaye di ko dégg ci dara ku dul Youssou Ndour rek. Te loolu c'est important que vraiment.
En tant que musicien, noo daan gisee intelligence am ci musique?
Yee, beneen niveau la moom. Kooku Jimi li tax man la man aw ma chance en côtoyer ko. Su ma amoon chance côtoyer ko, dinaa ci am lu ma mën a bind ci sama biographie, sama palmarès, di liggéey naa ak moom ou def naa ak moom nangam sangam. Xëy na Pape am na ko, keneen ak keneen am na ko, waaye man aw ma loolu, yaa ngi dégg. Te tey Jimi Mbaye, xam nga ki mu tuddee boppam Jimi. Jimi Hendrix même.
Guitariste.
Yaa ngi dégg. Jimi Mbaye ku mel ni mu amatul. Yaa ngi dégg. Youssou Ndour, bi muy Youssou ba tey, Jimi Mbaye fa nekk.
Dëgg la.
Musu ko changé, musu ko remplacé. Ci kaw Youssou Ndour a ngi tëgg mu nekk. Xanaa Youssou Ndour ab a bañ a tëgg. Donc nga xam ni tey am na nu mu meloon tey ci groupe bi. Ba pare nekk ay grand yoo xamante ni seen xam-xam ba tey xale yi dabaguñ leen.
Dégg donc tey ñun bu ñu ñàkkee ñu mel noonu, donc tey day am lu bari lu mu kii, parce que même nit ki bu la jàppalewul sax ci sa côté instrument jéewal la, jege sax mu lay jox ay bagages. Am na solo quoi.
Dëgg la. Dëgg la.
Bi Habib Faye demee, ñu bari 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 aussi noonu la woon rek. Ñu bari aussi ñu ne ay waay ku baax, ku amoon xam-xam. Léegi nag xale yu bari nag amuñu chance à côtoyer leen, moo tax ñu fi des Yàlla bàyyi leen fi.
Amiin.
Xale bu ci nekk seen métier, dama jege ko mu am lu la dolli ndax dina dimbali sa liggéey.
Demba, sa digganteeg Baaba Maal, gis naa taay benn annonce Baaba di wax am na programme bu ngeen am suba, je sais pas, sa digganteeg grand bi.
Baaba Maal boobu, Baaba Maal, Baaba mooy Baaba ak Demba Guissé, mooy Diomaye ak Sonko.
Ah d'accord.
Waaw, Baaba c'est mon père.
D'accord.
Baaba c'est mon père, c'est mon idole, c'est mon ami, c'est mon confident ci liggéey bi.
D'accord.
Lu may dugg Baaba xam na ko. Lu muy dugg dina ma ko wax. Projet yi mu nekk, boo gisee bi muy annoncé keroog bi muy wax la noonu. Fekk projet yi ñu war a def ci Sénégal ak bitim réew, Amérique, Canada, Angleterre, fenn nag, loolu lay expliqué keroog. Di ma dénkaat aussi à waa Sénégal, naa leen dénk naa leen kii sama doom et tout ça, ndax ku ne xam ne ne Baaba Maal, man ak moom daanaka mburu ak soow la.
Dëgg la.
Ndax suma père la, suma xarit la, bi may débuté ba tey moom moo nekk suma référence. Bu waykat yu bare bare bare, moom mooy référence su Demba Guissé ci art bi. Donc c'est très normal.
Baaba Maal.
Ah, bu tey nag lu muy def Moom la saañ bi di
la saañ ba di xeeñ. Dëgg la. Waay.
Demba, ba tey du ñuy ñëwaat si Jimmy Mbaye. Jimmy Mbaye yàggul réew mi ñëpp nag, Sénégal bi ñëpp, ci dernière Bercy bu mu mujjee joué Youssou Ndour Grand Théâtre, ah si liñ ko gën a ràññee. Mu jóge foofu dem foofu di fan Gambia, mu joué fa ñaari morceau la mujjee joué, feebar bi foofu la ko attaqué.
Ndeysaan, après la ma ko ñenn ñi wax ne moo dafa feebaroon foofu et tout ça. Mu nekkoon nag ndeysaan, xoole pour wax tuuti sax nag na gars yi dañoo bëri si turam. Imagine toi, feebaroon na sax, ñun ñu bëri bëri Ñu ko yëguñu loolu.
Yëgoo leen ko.
Et loolu mooy li may wax rek, grand yi seen yar ak seen sutura dafa leen topp ba ci bu ñu feebaree sax mën nga ko bañ a yëg. Nga comprendre ñoom beneen moom moo tax ñoom leen Yàlla may ci niveau la leen may ci dimension, may leen xam-xam boo xam ne aussi may leen ci sutura boo xam ne xam nga ñun sax xale yi moo tax man la c'est important des fois ñun ñuy bàyyi xel
dimanche di duggante grand yi.
Mag ñi di, parce que le fait nga leen di fréquenter rek di nga am benn comportement si ñoom.
Duñ leen ubbi.
Et pourtant loolu moo tax kan man am naa tuuti chance nag. Ah, man je fréquente Baaba Maal. Des fois ñu waxtaan. Des fois Baaba Maal moo ñu waxtaan une heure de temps. Ci lu bari bari, mais des fois mu yokk la loo xamante ni yow xamoo ko woon te yaa ngi fi toog ci aar bi. Et loolu c'est important.
Looy dénk ay njabootam? Ndax gis nañu Youssou Ndour wax ba ne Jimmy Mbaye daan na ko wax naan ko bu njaboot gi tas ak lu mën a xew, samay njaboot buñ tas. Lan ngay dénk njaboot?
Ah, nañ jël Youssou def ko bàyyi comme ni ñu ko defee woon ci seen papa. Waaye ne Youssou Ndour it bàyyi xel njaboot gi, ndaxte Youssou mu njaboot na, xam na diggante doom ak waajur. Donc na bàyyi xel rek, te xam naa nit dina ko def, ndax Youssou boo ko déggee boobu ba tey muy wax, mu ñëw keroog ñëwaat tey, war a xam ne Youssou mii tamit ñàkk na koo xam te vraiment ku
Man de lenn rek laa gisoon si actuellement nii pour mu mën ko dimbale. Ñu jëli ji kii di kan Vermar Faye, mu nekk ci wetam, remplacer kii. Gisoo loolu yow?
Ah, lépp mën naa ne xam nga nag loolu moom beneen dimension la aussi, boobu dafay dugg ci cadre professionnel.
Dëgg la.
Parce que en matière de liggéey aussi, je pense que Ah, professionnalisme la gars yi di indi di teg d'abord avant di xalaat en familial gi mel noonu quoi.
Professionnel baax na ci de.
Looy tàggatoo? Looy tàggatoo?
Ok, mais kontaan nañu, Yàlla sa jàmm yàgg.
Jërëjëf.
Donc yéen aussi yéen ay jàmbaar ngeen ah.
Merci beaucoup.
Yàlla sa jàmm yàgg.
Amiin.
Jërëjëf.
Kontaan nañu.
Merci.
Jaajëf, rafet na.
Kon.